Asaka yi, ni nu ko xamee, Sëriñ Muntaxa moo joxoon ndigal Touba ci kanam mu taxawal ko. Bi mu ko taxawalee léegi nag mat na ay lu mat 7 weer. Boobaak léegi itam am na ñu jot a andi seen asaka ci kër asaka yi. Ñii asakay mbay lañ andi, ñii asakay xaalis lañ andi. Loolu jotoon a ñëw nag, dañoo tolloon ci di ko jox ñi ko yeyoo. Touba ci kanam nag ni muy doxee ci wàllu googu mooy lu ne am na ñu koy gëstu, ñi yeyoo jàppale, yeyoo ndimbal. Naka jekk ñoom dañoo am kuréel bu koy gëstu, ndax naka jekk seen liggéey di jàppale ak dimbale ñi ko yeyoo da caa bokkoon. Moo tax bi kuréel asaka yi ñëwee itam ci njëlbeen gi ñu ne kuréel yooyee nay dox, nay taxaw loola ba léegi. Ba asaka yi itam ñi koy yeyoo na kuréel yooyu di gëstu ba xam ñii dañoo ñëwaloon seen bopp, ñii itam ñu xamal leen seen bopp. Waaye ku ci ne danañ ko gëstuwaat ba xam yeyoo na ko wala déet. Biñ ko gëstoo nag ba xam ñi ko yeyoo, ñu tàmbali woon nag di séddale di jotoon a ñëw. Ci biir séddale boobu tàmbali nañ ko te balaa yàgg dana mat bu soobee Yàlla. Tey jii nag ñu woote woon rek ngir yëgle loolu, xamal mbooloo mi yëpp ne liggéey bi tàmbali na, am na lu jot a dugg, la jotoon dugg itam ñu ngi koy tàmbalee séddale. Lu ëpp tuuti 7 million ci asaka yi dugg na ci. Ñi nga xam ne itam danañ leen ko séddale danañ mat 90. Ñi nga xam ne jot nañoo dugal itam mat nañ 40. Xam nañ ne xëy na ab tàmbali la nag, waaye jàpp nañ ne bu gënee yaatu ñu gën koo xam, bu ëllëg buñ fi dajawaatee di séddalewaat la ñuy sédd dana gën a bari, dana ëpp lool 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 li nga xam ñu ngi ko séddale fi mu ne nii. Loolu daal kon moo nekkoon solos jotaayu tey bi, ngir wane ne liggéey bi tàmbali na. Di ci gën a woo rek ñëpp, wax nañ ko ay yoon ci jotaay bi, muy ne këru asaka yi day yombalal ñiy joxe asaka. Ndax ki war a joxe asaka, bu fekkee xamal nañ ko ne yow asaka war na la, mooy kon am na lu mat lu asaka di war. Moom buñ ne ko sa asaka nangam la war a doon it, bu ko xasee génne teg ko ci loxol kër asaka yi rek, moom wàcc na, noppal na boppam. La ca des kër asaka yi moo cee taxaw, mooy kan moo ko yeyoo ak anam gañ ko koy joxe ba li ñuy séntu ci asaka mën a sotti. Ndax loolu tam lu am solo la, te wax nañ ko ay yoon tam ci suñu jotaay, mooy bu fekkee saytu gi ak nos gi amut, kenn ku ne di joxeel boppam rek, mën naa am lañ jublu ci asaka dëgg-dëgg ak sotteem jafe. Waaye nag bu dee dajaloo ci benn kuréel, kuréel boobu moom dana am nu mu koy séddale noo xam ne lañ bëgg ci asaka dëgg-dëgg dana gën mën a sotti. Bu ko defee nag kon dimbal la ci wàllu googu, dana dimbale ki war a joxe asaka moom mu noppal boppam, xelam dalit ci ne la tax muy joxe asaka dana gën a mën a sotti noo xam ne bu ko defaloon boppam xëy na du sottee noonu. Loolu bokk na ci jubluwaay mooy ku ñu jox asaka wër te dëkk rek ci ñu koy jox. Bu fekkee doxale nañ ko dëgg-dëgg ni mu war a doxee, mën naa dem balaa yàgg sax rek moom mu génn ci ñi ñuy jox ba bokk ci ñuy joxe. Loolu nag bu dee nit kee koy joxeel boppam rek mën naa jafe mu mën a àgg foofu. Waaye buñ ko dee dajale nag ci benn kuréel, kuréel boobu moom bu ko saytoo danañ mën a fexe ba loolu di am ndànk-ndànk. At mu ne buñ mënoon fexe ba am lim boo xam ne buñ leen joxee asaka ñoom danañ génn ci ñi yeeyoo asaka bu ëllëgee, bu yàggee rek day mujj ñi koy yeeyoo di ci gën a néew, ñi koy joxe di gën a bari, te boobaa dëgg-dëgg nag li ko tax a jóg lay sottee. Ndax xeex ñàkk du ma jëfandikoo man lu bari sax baat boobu, waaye daal moom dañuy de lislaam dafa bëgg nit ñi am daal, dafa bëgg nit ñi am. Bu ko defee ñi am nag dañuy jàpp loxol ñi ci des bañ fekk si leen. Asaka nag bokk na ci jumtukaay bi, waaye niñ ko waxee nag bala nga koo mën dëgg-dëgg te fekk ñu nos ko ci anam gii, benn kuréel di ko dajale. Ndax li doonoon cosaan mooy am réew a ko war a dajale, li ñuy wax état moo ko war a taxaw. Ginnaaw sunu réew yi nag ñoom dugaluñ ci seen loxo, kon jullit ñi ñooy war a nosul seen bopp rek, di ko dajale seen bopp, di ko Joxe nag ci anam goo xam ne dana mën a sottal lu mel noonu. Ñi nga xam ne ñoo am di xëcc ñi nga xam ne ñoo amut ba ñu leen di fekk si. Loolu daal mooy dëgg-dëgg jublu gi sëñ Cheikh.